Dëgg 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 dëgg, li tax, li waral live bi tey, ndax yi may wax ni yëpp yéen xam ngeen ko. Damay revenir rek, généralité laay wax rek, rappel des faits. Ndax wax dëgg fa Yàlla, defe naa ne ku tiitul ci sunu bopp, ma xam ne doo nit. Ñun ñii ne buñ tiitulee, wax dëgg Yàlla, buñ tiitulee ci fu sunu réew mi toll, ah, man xaw ma fu ñu tiitati. Gis nga, Alassane Ndoye nee na les 46 % ont eu raison sur les 56, sur les 54 %. Dëgg la, tu as raison mon frère. Man de ci 46 % yi laa bokk avec fierté. Mais tu sais, Alassane, même kii 54 % yooyu wàññeeku na de, ndax usu neexul a faral dimanche. Waaye li ma yàgg a wax rek mooy ñoom Ousmane ñii parenthèse douloureuse lañu, mais presque salutaire pour ce pays. Ndax buñ jël woon réew mi Sénégal, dañ koy effacer ci cartographie àddina, dootu fi bokkati. Ndax ñoom ay yàqkat lañ, ko fi toog ñu yàqal la. Imaginer rek bu doon Amadou Ba mii nga xam ne doorul, fayewul, puusul, paasul, bu doon Amadou Ba moo jël réew mi rek, fu ñu jëm ñun? Kooku tam beneen calamité, beneen catastrophe. Moom Amadou Ba, une catastrophe. Nee naa moo tax yàgg naa ko wax, entre Sonko ak Amadou Ba, c'est comme nga laaj ma waa ay sot bëñ, entre bëñ bu metti ak bopp bi metti, booy jël bëñ bu metti bi mooy Amadou Ba, bopp bi metti mooy Ousmane. Ndax Ousmane moom xam nga ne wax dëgg fa Yàlla, ah, Sénégalais nag mën nañu lu ne, capable nañu lu ne, bëgg nañu lu bon lu ne, waaye jàpp naa ne Oussou moom ak njabootam bu nu paree ci lii, jàpp naa ne benn Sénégalais dootu leen wóolooti. Defe naa ne daal, alors que bu loola ñëwoon, man xamatuma fu ñu jëm. Bu doon bëñ bi metti moo fi toog muy Amadou Ba. Amadou Ba àttanul dara, ñeme na layam layami, du jël position, moom courber l'échine la xam, dooron. Te nag wax dëgg Yàlla, ñun njiit bëgg nañ si nag ngay assumé wu dëggal sa bopp. Waaw, te li ñu taxaw di jooy yëpp naan état en ruine nag, dëkk bi amul xaalis, dëkk bi amul xaalis. Bu kenn fàtte ne bu xew mi neex ba ñu fàtte ne barki dee moo njaay tàmbali nañu, gis nañ ko ci réseaux sociaux yi, ñoom seen bopp, seen mouton yi, seen mouton médiatique yi ñooy wane ay capture d'écran di wane ne maire maa tey commencé naa indemniser, di yónnee seen soi-disant ex détenu yi, mooy yàqkat yi fi ñi yàqoon réew mi ci diggante 2021 ak 2024. Ñi ngi commencé di leen, ñi ngi commencé jot 500 000 francs ya, waaw, ci alalu réew mi. Loolu nag ñi ko war a qualifier nañ ko qualifier. Fi réew mi toll nii, demi jë ma ngay indemniser ay yàqkatam, te lépp nee na dëkk bi amul xaalis. Waaw, waaye ma ñëw nag ci wax dëgg Yàlla, dëgg-dëgg tey li ma bëggoon waxtaanee ak yéen, li waral live bi, junju naa ko démb. Demi jë moom lu ko waaye waxal tamit, dañ ne dañu obligé wax ak moom rek, ndaxte moo téye réew mi, moo créé Pastef, créé ko sax, ñee ñoo créé, woo ko ne ko ñëwal, ndax comme ñoom duñu ay waxkat, mënuñoo wax, ñu jël waxkat bi, waxkat international bi, demi jë ne ko kaay, comme yow mën nga wax, ndax yaa yore woon sunu syndicat, ñëwal nga wax, ñëwal tey yëf yi nga wax. Donc ci noonu ci la demi jë jëlee parti bi de Pastef, pour le plus grand malheur de nous autres Sénégalais. Donc ba demi jë ñëwee téye réew mi, Adji Sarr tax mu siiw 2021, waaye Adji Sarr mi ko siiwal tamit moo ñu jàppale ñun. Aji nee naa Adji Sarr.
Wax dëgg Yàlla, kookoo yelool nag décoration, kookoo yelool chevalier de l'ordre du mérite, de l'ordre du mérite. Waaw, ndax aji sauvé nañu. Fi ñu aji sauvé wee mooy ajee tax ba demi jë nekkul jë, mu nekk rek demi. Waaw, mais sama live bi tey, wax dëgg Yàlla, Jomaay laa ko jagleel. Sama live tey bi Jomaay la, ndax nag wax dëgg Yàlla, Jomaay lañu fal, faluñu Ousmane. Dañoo fal Jomaay, Jomaay nommé demi jë. Yàqal ñu ko demi jë, fitnaal ñu fitna boo xam ne amul àpp. Kon Jomaay jara waxal. Jomaay nu mu jara waxal mooy dafa wax ak sénégalais yi loo xam ne benn sénégalais fàttewu ko, te sénégalais yépp ñu ci bari jour boobu lañu xam ne Jomaay du waaja, ndax Jomaay fii la ne osé taxaw ne, maa ngi jégalu, osé taxaw ne moom usula yéene fauteuilam bii daan ne demi jë bu mu piis fauteuil bi, na ko ne jàq, na ne jàq fauteuil bi. Jomaay ba mu waxee loolu, Sénégal yu bari ñu mel ne man, sama benn partie xol dafa dagg. Li xale yi naan dama cee jooy ba dagg, wallaay dama cee jooy ba dagg. Moo tax quelques mois après, ba mu ñëwee le 12 septembre, xaw ma 13 septembre, ba mu ñëwee weddi boppam, mooy naxe mbaay national boobu mu defoon, weddi boppam uniquement pour le seul plaisir de demi-dieu, nga xam ne ñemewul woon jàkkaarloog Assemblée nationale bee fu nekkoon. Mu daal di kon dissoudre Assemblée nationale boobu, reniement boobu. Sama beneen partie xol ba daay daggaale dem, ma jooyati ba dagg. Beneen partie bi ma dese ci xol bi, ndeysaan, barki démb la benn kaar ba dem fi ñu toog, benn kaar xol la fi ngeen ma gisee ni ma toog nii, nii ma toogee nii, benn kaaru xol laay demee. Moo tax gis nga sànq ba léegi maa ngi naan ndox ak naan kafe ak yooyu di ñu bari sax gis nañ ñu ma gis nii dëggantaan, xam nañ ne gën naa perdre poids, waaw, ndax naqar. Barki démb sama beneen kaaru xol bi Jomaay yóbbaale ko ba mu taxawee jàkkaarloog Sénégal, seen réew mi di ko déglu ak bitim réew, mu taxaw daal di ne amatul benn marge de manœuvre, maanaam daal mbir mi ëpp na ko doole, économie suux na, naax na saay, mënatul fëgg benn fenn, maanaam daal sauf qui peut, ku mën a daw nga daw, ku dese encore ay tànk dawal. Moom njiitu réew mi mënatul dara, xamatu ci dara, xam-xamam jeex na, pexem jeex na. La desoon sama xol, sama kaaru xol ba, benn kaaru xol bi dem na, kaar laa dese nii. Xam nga ne loolu kenn mësu ko dégg ci àddina. Xanaa borom kër sax, yow boo demee ba amatoo dépense, da nga rus a taxaw naan awma dépense, ndax ñi yaakaar ci yow, te yaakaar dafa foor, nawle daa foor. Waaye kenn mësul gis régime bu incapable nii, kenn mësu ko gis. Régime bu tëlee nii, kenn mësu ko gis. La taasukat bu bees bi nga xam ne dama kaa bëgg sama biir xol, ndeysaan, kii Njaay, Lamaa Njaay la, Lama, def naa Lamaa tudd la, Lamaa Njaay, li mu wax naan sama link gën a fort sa link, moo tax si bii di xasan ñoom link sax amuñu ko, maa leen gën a fort link. Te ba pare li gën a metti, li gën a dramatique ci ñii mooy mënuñu, xamuñu, iñaane nañu Sax laaj ñi xam. Ñi ñu waroon laaj ñëpp jël nañ leen tëj ci prison ba. Tëj nañu milliardaires yi, tëj suñuy champion yi, yeneen champion yi lappi lappi, ñemeetu ñoo wax, ñemeetu ñoo wax dara, ndax ragal nañu bu ñu waxee comme ñi dañoo soxor ci ñoom, ci seen nguur. Ñoom réussite, ku fi réussir rek, ku fi tekki, ennemi nga, noon nga. Moo tax ñu tekki ñëpp ñu ngi nëbbatu, baaxkat yëpp a ngi làqatu. Banque yi boo fa demee, benn client yow dong yaa fa nekk client, banque yi amatul rang. Man sama comptable bi rek, ba ma ko joxee kii mois bee passé benn chèque, mu war ko retiré. Saa bu demee banque bi ma ko ñëwaatal, ñëwaatal, jaabante na 3 jours doo ko jot, doo ko mën a retiré chèque bi, ndax banque yi amatuñu liquidité. Ku xamul Sénégal fi mu toll nii temb, loo neex waxal. Gab sax da nga dem ci gab yi, distributeur, guichet automatique yi, da nga fay dem dugal sa carte, ñu ne la gab bi amatoo, gab bi argent indisponible. Fii la Sénégal tollu tey en 11 mois, te ñi war fi def 5 ans. Waaye ñi bu seen 5 ans matee, ñun fu ñu jëm? Ñun mbaa duñu wër ay yoo sax. Man dama ragal sax, man moo tax fi ñu toll nee naa man, xam nga damaa ragal ay yoo gi weñ, damaa bëri ay allergie. Waaye nee naa man léegi tey ma bàyyi sax di pomper ay yoo, ndaxte yoo yi ngay pomper, est-ce que duñ toll foo xamante Sénégal sax dañuy ñàkk pexe ba dañuy gis ay yoo sax di lekk yoo yi? Fu ñu jëm? Dëkk bi doxul. Ñoom ñooy lekk, ñoom ñooy dund, mais ñun dunduñu, ñun dunduñu de. Léegi Jomaay taxaw wax loolu. Moo tax tey Jomaay laa bëgg a waxal. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi jëm ci weeru koor nii dans moins de 10 jours. Semaine bii ñu dugg suba mooy dernière semaine d'avant koor. Ñu nar a koor, koor boo xam ne histoire dina ko bind ci mettit. Korité ak Tabaski daaw kenn dootu ko fàtte ci mim réew, ak 31 décembre bii passé kenn dootu ko fàtte ci mim réew. Mais koor gi ñu jëm, histoire dina ko bind. Te xam looloo tax gis ngeen syndicat yëpp nu ñu jógee, syndicat yëpp a ngi jóg. Suba su ma juumalee sax am na ñuy déclaré rek semaine bii rek, am na ñuy waaj a grévaat te grève.